Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dana bokk ci bëccëgu tey gi di Journée internationale des migrants. 18 ci weeru décembre la kuréel gi nga xam ne moom mooy REMIDEV, di Réseau Migration Développement, bari ay organisation yu ca nekk, ñu bari te fare ci société civile gi. Li ñu bëgg mooy ñu sàkk ay pexe ngir jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñoo ngi koy dund ci wutum visa dakk, ndax gis nañu ne bokk na ci li gën a dooleel tukki bu jaarul ci yoon, ndax ku ñu gàntal visa, say pexe ak noo ko mën a amee ngir mën a tukki noonee ngay def. Tax na kon ñu bëgg ñu jël ci matuwaay. 6 tonnes yi dorog yoo xam ne saisir nañ ko ci lu matul weer, droit marine bu Sénégal moo def lu ne mel. Bi ci mujj di 3 tonnes yi cocaïne yi nga xam ne kon jot nañu ko saisir. Mame Matar Gueye bu ONG Jamra di xam le ne kon jëfe loi 2007 di loi Abdou Latif Gueye, loolee rek la ñu gis ne bees ca jàppee dana war a mën a wàññi kon li nga xam ne moo di trafic drogue bi. Code pastoral bi woote nañu ko ci Assemblée nationale, député àndandoo woote ko. Daañu leen demal ci ñi nga xamante ne ji ñoo séq àll bi, di sàmm yi ak baykat yi fële ca diwaanu Linguère, nañu ko dundee, ku ci nekk ci ñoom ak gis-gis ba nga ci am. Gerew 2 fan moom la syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu yoon di SYTJUST amal. Li tax nee nañu dañoo amee jafe-jafe te seen jëwrin di ministre fonction publique àdduwul jëme ci looleet. Ministère bi indi na ci kàddu tontu yooyu ci communiqué la ko jaarale, des na leen ko jàngatal. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen tax xeerlu ma faram-fàcceel leen ko. Bëccëgu tey gi, 18 ci weeru décembre, mooy bëccëg gi ñu naan Journée internationale des migrants. Kuréel gi di Réseau Migrants Développement di RAMIDEV, nga xam ne ay organisation yu bari ñoo ca nekk, ñu ràññee ci ñu fare ci société civile gi. Seen bëgg-bëgg mooy coowal visa jóge fi, ndax gis nañu ne ni ñuy gàntale visa doomi réew yi Afrique yi bokk na ci li tax mbëkk mi du fi gaaw a jóge. Seen bëgg-bëgg mooy ñu sàkk ci yeneeni pexe. Am ndaje lañ doon amal, mu doonoon ci teewaayu Cheikh Diop ak Alioune Diagne.
Ay junniy junniy ndaw daal di ñàkk seen bakken ci waax yi. Lu soxal itam wàllu mbëkk mi doon loo xamante ni moom lañ doon jéem a def fii ci réew bu Sénégal ngir nga am visa jafe-jafe la. Tax na itam bokk na ci li indi li ëpp li nga xam ne moom moo di limu ndaw yi des ci géej gi.
Ni ñuy amee visa ci réew yi ñu yi nekk seen ambassade nekk fii Sénégal, nga xam boo bëggee dem seen réew, ci ñoom ngay jaar pour am visa. Parce que dañoo seetlu ne nuñ gën di avancer, problème visa yi di gën a compliqué. Dem nañ ba seetlu ne léegi boo bëggee visa, amatuloo sax droit wax directement ak waa réew moomu nga xam ñoo fi ne, mais dañoo jël service yooyu délocaliser ko, jox ko ay sociétés yoo xam ne ñoom ñoo koy gérer.
Nga am rendez-vous ci ambassade yi, beneen ab jafe-jafe li nga xam ne itam moom moo di frais de dossier yi daal di ci toftalu.
Boo demandé visa, ñu bañ visa bi, dañuy téye sa xaalis. Alors ñun dañoo jàpp ne boo demandé visa mayuñ la, war nañ la mën a delloo sa xaalis. Parce que d'abord daanaka buñ la fa boo fa amee rendez-vous, boo demee mën nga fa passé xëyu lëmm wala lu ko ëpp. Dafa am ñoo xam ne du leen ko jaral, dañuy dem uti nag ay intermédiaire. Loolu nag ay surcoût lay andi, dafay yokk coût yoo xam intermédiaires yi ñoo ko andi. Dem nañ sax ba jox ñu ay information yu mel ni am na yenn ambassade yoo xam ne fii frais yooyu ñuy récupérer moom moo leen di permettre ñu fay seen personnel yi nekk fii Dakar, te loolu jàpp nañ ne du lu war.
Pétition boo xamante ni nag daal nañ koy lancé, lañ ci jublu itam bokk na ci gouvernement bu Sénégal jël ay dogal ci lu mu gën a gaawee.
Ñoom niñ amee droit bi di ko exercer, buñ fi bëggee ñëw ñëw fi, ñun noonu lañ amee war a amee droit fu ñu bëgg a dem ci àdduna dem fa.
Da ngeen di war a signer benn pétition.
Waaw, effectivement, pétition bi lancé nañ ko depuis ay fan. Et ñu ngi koy vulgariser, c'est un peu pour ñu delsi ci teq-teq yi ak jafe-jafe yi am ci mbirum visa ak yooyu pour que ñu yëkkati ko.
Journée internationale yu migrants yi doon aw prondol boo xamante ni réseau migrants ak itam développement mi ngi sàkku itam ci gouvernement bu Sénégal mu gën a baral jéego yi, moo xam ci wàllu financement, wàllu formation, ba ci sax li nga xam ne moom moo di xëyub ndaw ñi, bu ko defee ndaw yi Sénégal yi mën a des ci mim réew.
Cheikh Diop, dañuy des ci bëccëg googu di Journée internationale des migrants, dem ci diwaanu Ndar waxtaanee ko fa, waaye ci weneen anam. Seetlu gi mooy ñu bari ci ndaw ña foofee kon jël nañu seeni bagage jëm bitim réew, ñii ña nga Espagne. Mu di loolu nag ñu ngi koy dund, moo ndi ak cooxe ci napp gi. Reportage foofee ca Ndar, Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Tey mooy bis bi ñu jagleel migrants yi.
Ci diwaan Ndar Géej nag, ñi nga xamante ñooy nappkat yi, ñu gis ni jamono jile ñu bari ci ñoom ñu nga ci Espagne. Ñu daal di dem ci benn kër fii ci goxu Mbaaj. Fii nag li ñu gis mooy xale yi fi nekkoon yëpp dem nañ. Loolee sax daal nay indi jafe-jafe ci wàllu napp gi.
Di lekkee ñàkk doole rek. Waaw, parce que ñi yoroon ñetti gaal ñaar, léegi benn nañ yor. Ñi yoroon benn sax léegi mënatuñu am mool. Dañuy forcer jaay gaal gi wala ñu akki si kaw dem toolaane. Sama juróom-ñaar waa sërëng fa mën naa si limal tur yëpp. Fi toll ñu trois personnes fi xaw ma quatre ñoo fi des, ñëpp a nga foofu.
Ñu desiwaat ci quartier bi di Santhiaba, fekk fa ay nappkat. Ñoom seen i gis-gis, seen morom yëpp dem nañu, te fii itam kenn desatu fi. Ngir ñu dem nappe sax léegi sax dañu am ay jafe-jafe.
Am na samay morom yu naan àndal ñu bari ñu dem sunu kër. Am na ñu fa dem, samay jarbaat yu dem, samay mag yu dem. Waaw, ndax dëkk bi première fii bël bi xëy na buñ ko liggéeyoon, mën na am ñoo xamante ni daan dem, mais du demee nii quoi. Tamit jeunes yi, liggéey bi tamit, dëkk bi, gouvernement bi tamit mooy loolu. Moom li war a waree fam si dëkk bi def ko, moo tax ku nekk da ngay jéem a liggéey.
Ñoom nappkat yi, jafe-jafe bi nga xamante ni am nañ ko mooy seen morom yi dem. Ñu gis ni nag loolee li ko waral mooy li ñuy daj ci dëkk bile.
Bari na ci dem moom, mais loolu yëpp boo gisee ñàkk liggéey rek la, ñàkk liggéey kese. État bi moo si war a dugal loxoom, mu jàppale ñu, bu ko defee licence yi ñu mën see liggéey.
Ci seen i kàddu, ñoom nappkat yi ñu dajeel jamono jile, état bi daf leen war a gën a jàppale, ndaxte bu fekkee ni seen i ay morom yi dem nañu, li ko waral mooy état bi dafa mel na ku leen dummoyu, tax sax ñuy ñaan ñu warlu leen ca nu mu gën a gaaw.
Visa Schengen am ko jafe-jafe bu mat sëkk la, ñi koy sàkku lu ne ñoo ngi koy daj te du leen ca tax a jot. Loolu nag tax na kon lu mat 35 organisation yu fare ci société civile gi, li ñu bëgg mooy ni ñuy laajee doomi Afrique yi, rawatina Sénégal, visa bu ñu dugg ci réew yi tugal yi, ñoom it bu ñuy ñëw ci réew mi nañ leen ko laaj, ndax ñu xam coono ba ñu cay daj. Li tax dañ ciy teewlu kàddu leeral yu bàyyeeko ci Mame Diarra Bousso Thiam, mooy coordonnatrice bu Réseau de développement et protection des droits des migrants. Dellu si na ak ñun ci pétition bi nga xam ne ñu ngi koy signé ngir bëgg kon visa yi ni ñu koy laaje, ñu koy laaje yeneen doomi ñeneen ñi ñëw ci réew mi. Ñu déglu ko moom Mame Diarra Bousso Thiam ak Thiero Mbar Ndiaye.
Dañoo seetlu lool ni ci sénégalais bu fi jóg bëgg a tukki, booy demander pour am visa, di nga dund jafe-jafe yu metti lool. Xaalis bañ lay demander pour nga déposer visa bëri na lool, te loolu waroon nañ ko mën a dindi. Te it boo déposé, lu ci bëri dañ lay refuser, te buñ la bañalee aussi duñ la delloo sa koppar. Buñ la bañalee aussi duñ la wax lu tax ñu bañal la. Te tey jile boo xamoon lu tax ñu bañal la, booy déposé waat di nga mën a changer yenn yi. Réciprocité bëgg nañ ko, mais xam nañ ne aussi ne réciprocité bu waree am, ni état européen yi dajaloo ba créer espace Schengen ba def visa bu am doole, tey jile pays africain bi moom mënul moom rek mu wéet.
Waxtaane leneen mu di dorog bopp siisir nañu ko lu toll ci 8 kilo yu cocaïne. Am na it ñeenti doomi aadama yoo xamante ne ji teg nañ leen ci loxo, di leen toppee mbi tuumay association malfaiteur ak trafic international cocaïne. Diggante 7 fan ci weeru décembre jàpp 10 fan ci weeru décembre, ñeent ñooñee nga xam ne ñaar ñi ay doomi Sénégal lañu, am na ci ñaar ñooñu dëkkuñu ci réew mi, ay gan lañu fi. Lii di waa OCRTIS, di division opération office central répression du trafic illicite et des stupéfiants, ñoo leen jàpp. Ñu ngi leen jàppee ci diggante Grand Dakar ak Zac Mbao. Loole ginnaaw drogue boobu fekkoon nañu ko ci seeni loxo. Mu di communiqué bopp mi ngi bàyyeekoo ci bureau relation publique bu police. Des ba léegi ci drogue bi nga xam ne ñi ngi koy saisir, gis nañu ne ci lu matul weer jàpp nañu ci, dogale nañu kon ci waaxi Sénégal yi lu toll ci 6 tonnes yi cocaïne. Bi ci mujj mooy 3 tonnes yi nga xamante ne ji kon jàpp nañu ko keroog alxames, marinub Sénégal teg ko loxo ci géejug Sénégal gi. Mame Matar Gueye bu ONG Jamra gis ne faaw des di delloosiwaat loi 2007 bi ñu tuddee loi Abdou Latif Gueye ngir wàññi trafic bi. Ñu teewlu ci reportage bopp Fara Ñing ak Ahmadou Ba defal nañu ko.
Ndax Sénégal dafa doon léegi sëla ba yoon lii di sineebar ci àdduna bi. Li nu mel nag jar naa teg ci taabal bi ut ci tontu, ndax fan yi li ñu teg ci drogue fii ci réew mi dafa bëri ci ay tonnes. Lu yées rekk benn weer, sunu force de sécurité yi teg nañ 6 tonnes ci cocaïne fii ci dëkk bi.
UDC mooy bànqaasu Nations Unies bi xeex mbirum sinébar ak le crime transfrontalier, ñi di ko wax Pierre Lapaque, wax na ne daal ñoom ci seen gëstu gis nañ ne ba tey Sénégal génnagul ci trio bi, ni ko xale yi di waxee, tiercé gagnant bi génnaguñ ci, parce que ci la ñuy diir mbagg Nigéria ak Ghana. Te wax jooju dafa am solo, ndax Yàlla dafa dogal xeexum drogue nekkatul mbirum état individuellement.
Waaye réew yi nga xam ne ñu jàpp ne que ñoom ñoo ci gën a loru, ñoom dañu jóg jël seen matuwaay. Nee nañ état bu ci jëlul matuwaayam, dinañu violer les textes internationaux, dugg si biir dëkk, régler ko seen bopp.
Bu ñu sukkandikoo ci Mame Matar Gueye bu ONG islamique et humanitaire Jamra, li nga xam ne moom lañ jàpp ci drogue rek daanaka toll na ci budget yu Sénégal buñ ko xaymaa ci koppar, te loolu dinañ saxal li di koom-koomu réew mi.
Ñu ngi fàttaliku en 2020 am na fi benn saisie de 2500 tonnes de drogue bu ñu fi jàppoon, mu nekk benn valeur u 1000 milliards. Ça veut dire que juróom-benni kii yooyu la, 6000 tonnes yooyu la, daanaka ñaata la? 6000 milliards. Bu ko defee daanaka xaw na méngoo ak budget Sénégal bi nga xam ne ci la ñuy fay salaire yeeg fonctionnaires yeeg garab yi ci hôpitaux yi. Kon ñoom dañu nekk un état dans un état. Bu ñu deful attention nag, dinañu yóbbu Sénégal ci niveau boo xam ne de déstabilisation.
Li mu bëgg rek mooy loi 2007, ñu tuddee ko loi Abdou Latif Guèye, ñu daal di koy teg ba mu saf-saf. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo indi drogue bi fii mun a deltu ginnaaw.
Sénégal pendant des décennies daal di nekk la poubelle du trafic sous-régional de drogue. Loolu la Abdou Latif Guèye waxoon Assemblée nationale, député yëpp jàppale ko ci, ñu daal di voté la loi 2007 31 bi nga xam ne léegi dafay criminaliser le trafic de drogue, minimum 10 ans la, assorti d'une amende qui fait le triple de la valeur de la drogue saisie. Ñu ngi sant Yàlla ndax loi bi defagul 6 weer sax daal di wane njariñam.
Ñu jàppati 3 tonnes ci drogue biñ naan cocaïne, marine nationale bi def ko. Loolu di wane rek ne trafiquants yi ñoom dañoo ciblé Sénégal ngir di ko fi jaarale.
Waxtaane wàllu yoon ak ñaxtu yu ci am, SYTJUST di syndicat gu jabootu liggéeykat yu nekk ci wàllu yoon, li ñu fas yéene mooy 2 fan yi grève. Li tax nag nee nañu daal bokk na ci métier greffier ak coppite yiñ ci bëggandi lañ gis ne bu anto métier ma ci nax saay la jëm. Ñu ciy tuumal ministère fonction publique. Ministère bi indi ci ay tontu ci communiqué la ko jaare. Mamadou Fall lañ ci yàndal.
Faw kon njiitu réew mi jël ay ndogal yu am solo ngir nag syndicat yu liggéeykat yi ci justice mën a dindi ko li nga xam te ni moo di seen i mot d'ordre de grève. SYTJUST daal nga xam te ni jëlaat na lii di mot d'ordre de grève am. Li ñuy ñaawlu moo di kon ñàkk réactivité bi nga xam te ni moom la seen jëwriñ ji am, mu di ministre fonction publique. Ñoom secrétaire général SYTJUST bi jàpp ni Gallo Ba daal dafa taxaw ci position boo xam te ni kenn xamu ko. Syndicat bi nii ministre bi mënul kon jël li nga xam te ni moo di droit ci boppam, gannaaw nag ba chancellerie bi déposé li nga xam te ni moo di ab projet buy soppi seen statut particulier mbooleem cadre fonctionnaire yi justice yi. Ab situation boo xamante ni luy doog a xew la, bëri ay rëq-rëq yuñ ci nemmeeku, te boobu ba léegi nag tax syndicat bi jël ndogal dem grève. SYTJUST yëg ni wala xalaat ni kon njiitu réew mi kese mën a régler bi la situation. Loolee nag ministère bi ci boppam daal di réagir, def ab communiqué boo xamante ni mu ngi ci xaatim ni SYTJUST mu ngi dem grève ci li nga xamante ni daal kon loi bee ko tëral ci wàllu formation greffier yi nga xamante ni dañoo nekk ci hiérarchie B2 doon di dem nag ci li nga xamante ni moo di A2. Gannaaw nag kon génn gi ñu génn jàkkaarloog taskatu xibaar yu bëri, mu ne kon loolee nga xamante ni moo di jóge ci B2 dem ci A2 amul benn basculement automatique bu muy indi ci corps boobule, lu dul ab mise à niveau ci wàllu professionnel. Loolee nag loi bi tëral ko, loi 61 33 bu 15 juin 1961 portant statut général bu fonctionnaire yi nga xamante ni modifié nañ ko. Loolee la jëwriñ ji expliqué. Waaye ba tey communiqué bi xam ne ni décret numéro 2019 413 bu 30 fan ci weeru janvier 2019 nga xam te ni nag moo amal lii di centre formation judiciaire bi di CFJ, moom mi tëral li nga xam ne wàllu règle ak organisation ak na muy doxalee nekk en vigueur. Moom dafa kon prévoir li nga xam te ni moo di greffier B2 yi mën a def ay examen yu leen mën a may kon ñu daal di dem ci li nga xam te ni moo di hiérarchie A2. Loolee yokk ci ministère bi, waaye jàpp ni ba tey ci logique décret numéro 2019 575 bu 5 février 2019 soppi décret bu 2011 509 bu 12 avril 2011 li nga xam te ni portant statut particulier bu cadre yu fonctionnaire yu justice yi nga xam te ni moo nekk en vigueur. Moom nag dafa prévoir rek nga xam te ni moo di reclassement yu greffier yu B2 yi ci corps greffier yu A2 yi bu ñu ko demandé gannaaw bi ñu defee tàggat gi ba noppi. Gannaaw nag leeral yooyu yëpp, ministère bi nee na ubbi na ay buntam waxtaan ngir kon delloo si climat bi ci ni mu gën a dalee foofee ca secteur justice.
Code pastoral bu yees bi woote nañu ko tey jii ci Assemblée nationale, député yi àndandoo woote ko. Code pastoral boobee nag ak ñi nga xam ne ñoom la yitteel moo di sàmm si ak baykat yi, gis-gis ban lañu ci am? Dem nañu fële ci diwaanu Linguère taataan seen xalaat. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam lañu ciy teewlu.
Diggante baykat ak sàmmkat lu ñuy faral di nemmeeku la fii ci Sénégal, rawatina ci département bu Linguère. Lu ci bari sax day jur jéeya. Kan mooy faral di tooñ? Gis-gis yi wute ci lool.
Baykat bu bayee toolam bu war a récolter, sàmmkat ñëw na ko damay ji, damay sàmm sa tool far force, kooku moo tooñ.
Agriculteur bi day tooñ, sàmm bi day tooñ, te lu ci gën a yéeme mooy ñoom ñaar mënuñoo tàggoo, parce que mbay ak càmm ñoo ànd, maanaam ni koy nasaraan di waxee agriculture ak élevage.
Baykat bi moom jàpp ne lu man di xew, code pastoral bi munta lijjanti mbir mi. Kilifa yi ñoo war a jël seeni responsabilité, teg ay daan ñi nga xam ne ñooy faral di tooñ.
Du ay kayit yu du ay loi yu nu wate teg. Lii saafara mooy kilifa gi ñëw nga ci moom ne man dan maa tooñ, ñu dem xooli tooñ ga nag, kii kat tooñ nañ ko, nan ko teg ci yoon. Duñ ko def, mais dañ lay tooñ ba pare jaay la doole. Looloo tax mu métti.
Yenn sàmmkat yi nga xam ne nii dem nañ ci ñoom di xam ne code pastoral bi dina lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne moo daan am diggante baykat ak sàmmkat.
Loolu moom, wax dëgg Yàlla, bu ko régler à 100 % tamit dina régler moitié problème bi, bu fekkente ne respecté nañu li ñu tëral ci code pastoral bi, muy ci agriculteur bi ak éleveur bi, ñu respecté ko. Kiiw pâturage bi, fi sàmmkat war a yem yem foofu, fi béykat war a yem yem foofu, comme ni ko code pastoral bi diglee. Ñëpp xam code pastoral bi lan la wax, ban gëdd la fi sàmmkat di am, ban gëdd la fi béykat bi am. Bu ko defee rek dina régler à moitié problème yi.
Xam nga réew dafa am nu muy doxee. Xam nga soo ne par code pastoral rek nga voté ko, dama defe ne soo ko defee ci sunu kàllaama yi lañ ko war a wax. Nga wax ko ci pulaar, nga wax ko ci séeréer, nga wax ko ci olof, nit ñi xam lan moo nekk ci biir code bi, yan sanction moo ci am ak lan moo ci mën a am boo defee, boo tooñee ak lu ciy génn, nga xam ne du ñu néewal doole kenn.
Code pastoral bi ñu voté ko tey fële ci Assemblée nationale indil mbégte lool ñi nga xam ne ñooy baykat yi ak sàmmkat yi, ñoom ñooñu nga xam ne sax fu ñu toll dañ daan faral di béjoo.
Dellu si Ndakaaru, waxtaane lu doy waar loolu seetlu nañu ko tey jii ci port Ndakaaru. Ay élèves yuy jàngee ci maison d'éducation Mariama Ba ñoo ànd ak seeni waajur dem ba ca port ba ne duñu yéeg ci chaloupe bi ndax yiñ ciy dégg mu di jafe-jafe kaaraange ak yu ni mel. Loolee nag waajur yi ne wax nañu dëgg, ñoom li ñuy ragal sax mooy lu mel ne li woon ci bateau Joola ñu dundaat ko fi mara day taali. Kilifa yu port bi yore chaloupe bi nangu ne am na ay jafe-jafe, waaye danañ def seen kéemtalaay kàttan ngir lijjanti ko. Ñu ànd ci ak Fatou Bintou Konté ci bi reportage.
Ay diir a ngi nii, waajuru ndongo yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee ci maison d'éducation Mariama Ba ña nga doon alerter li nga xam ne moom moo di panne bi chaloupe bi di faral di panne te mu bari loolu. Tey nag ci altine gi nag nee nañu seen doom yi jigéen ñi bu ñu dugg ci gile chaloupe.
Fan yi yëpp gis ngeen ni chaloupe bi day panne, te chaloupe bi amatul sécurité pour nit ñi mën ci dugg. Loolu dalul suñu xel, moo tax ñu ni xale yi tey dañuy toog, duñu jàngi ba situation bi mën a améliorer.
Ñoom waajur yooyu nga xam ne ci association parents d'élèves maison d'éducation Mariama Ba lañu bokk, nee nañu ñoom panne yi sax nag mi ngi bëgg a bari, te bu yàggee li nga xam ne moo di ab Joola bis dina fi am.
Si la Joola bëggatuñu mu dal ñu, moo tax ñu ngi wax ñëpp nañu taxaw ci améliorer condition de trafic yi nga xam ni moo nekk ci chaloupe bi diggante Dakar ak Gorée.
Moom directeur port autonome de Dakar mu di Mountaga Sy nag reconnaître na défaillance yi de, wax na it la ko andi.
Waaw, seetlu gi benn la, ñun ñëpp gisandoo nañu que ni fan yi yëpp ñaari chaloupe yi dañuy panne. Li sos panne yooyu nag mooy mbaal yi nga xam ne moom la ñuy nappee te muy nekk ci biir géej, mooy laxasu ci hélice yi nekk ci biir chaloupe yi. Loolu nag ñu ngi ciy wut ay pexe ngir indi ci saafara ba fi mu ne nii chaloupe yi mën a def diggante Dakar Gorée te du bari lool ay panne. Beneen wàll ba, bu ñu xaymawee ci weeru mars 2023 ba léegi, seetlu nañu fi ne boobu ba léegi panne yi dafa gën di yokk te dafay bari. Loolu nag fi mu ne nii ñi ngi xool ban yoon la ñu war a mën a jaar de indi saafara ci panne yi nga xamante ne mooy dox ci diggante ñaari chaloupe yi te muy dox daw diggante Dakar Gorée.
Di leen rassurer que ne benn chaloupe bu bees léegi mu ñëw lu yàggul dara.
FERA bu Saint-Louis, liggéeykat ya fa nekk tey jii dañoo xëy wàcc ci mbedd yi doon ñaxtoo ko xultu.
3 weer ñu liggéey te fayaguñ leen ko, muy ay arriérés de salaire la ñu bëgg ñu lijjanti leen ko nu mu gën a gaawe. Dem nañu nag ba ci buntu mairie bu Ndar amal fa seeni manifester. Adja Fama Lo moo amee seen kàddu, ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Ousseynou Diop.
8 mois la ñuy laaj, 8 mois la ñuy laaj. Dem nañ fu ne, samedi lañ ko commencé. Ñu ñëw nag tey ci mairie bi, am fi yaakaar. Sunu xaalis rek lañ soxla, ndax dañu nekk jaboot, yor sunu ay njaboot. Li ñuy xeex, li ko indi mooy ñii dagg nañ seen ndox, ñii dagg seen courant. Am ñoo xam ne inscrit si seen doom, ouverture bi sax defuñu ko. Seen doom yaa ngi seen biir kër yi. Nga xëy ak jamono ji ni mu mettee, ndékki wala añ wala reer. Am ñoo xam ne seen luyaas sax génn nañ leen, ñii ñi ngi waaj a génn. Fii la ñu am yaakaar, sunu liggéey bi ñuy ñaq. Li ma waxoon, mosoon naa ko fi wax bi ñu yoree les 4 mois yu manqué 8 jours, kaas naa ko fi. Ñu nekk ci tëli bi, naaj bu tàng di bale, ndox moo naan sax doo ko am. Te ki ñu war a fay, ñu yaakaar que li si ëpp bu ñuy romb ci tëli bi, yëkkati loxo sax amuñu ko ci moom. Ñi ci feebar lijjanti wuñu leen, woowuñu leen téléphone. Am na ku ma ci dendeel, poubelle bi lay yëkkati, bi mu ko daggee ci tànk ba léegi, war na Seydina Mohamed mi ngi tëdd. Bu fu muy jëlee fajo sa weer nga yaakaar, buñ la ko fayul fay fajo.
Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, war a dem fële ca Conseil constitutionnel ngir ay leeral jëm ci càmbar gu ñu war a càmbaraat sa mbirum Ndiaga Diouf. Moom Barthélémy Dias ak génn gi nga xam ne génn na ko ci am lum ci àddu jëme loole, kii di Abdou Khadre Sanogo di kuy gëstu ak xeltu jëme ci wàllu politique, gis na ne loolee kon lu war a mën a nekk la, ndax yëfi politique la, yoon la kon mu daal di cay wax. Moussa Tayit gis-gis boobu la amee, moom muy conseiller politique bu Khalifa Ababacar Sall. Alhassane Ba ak Amadou Ba la ñu ci àndal ci leeral.
Lépp li nga xamante ni dañ ko jàppe attaque politique, tontu li politique lay doon. Barthélémy Dias ni mu def mën nañ ko comprendre ci xalaatu moom politologue bi. Ab dossier bi nga xamante ni dekkiwaat na ay weer képp des ñuy amal jongante palub njiitu réew mi 25 ci weeru février atub 2024.
Mbir yi ni muy dajaloo, chaque fois que ñu wax mbiru procès Barthélémy Dias, chaque jour day tombé ak chaque instant ñuy waaj a dem élection. Loolu aussi lu troublant la. Donc waaye aussi terewul Barthélémy Dias aussi war naa mën a xam ni ku deful dara amoo dara ak yoon, waruñu cee mën a profité. Loolu moo tax ñu naan la politique soo koy def aussi war ngaa xool sa taxawaay, aussi xool sa xadar, xool sa tempérament, ba nit ñi nga xam ni dañ lay wut du ñu am foo xam ne nii mën nañ fa jaar ba jot la.
Ñooñu moom maire bu Ndakaaru pare nañu te daañu andi ay tontu yi nga xamante ni ay tontu politique la ci mbir mi.
Puisque dossier Ndiaga Diouf bi, li ko dal mooy politique depuis le début, parce que lan moo xewoon en 2011? Ay nervi, maanaam ay samba sula baar yi la benn parti politique bi nekk au pouvoir jël, jox oto, jox ngànnaay, ñu ñëw songu maire Barthélémy Dias ak maire Barthélémy Dias. Loolu nag politique moo ko daloon. Donc tey bu ñu fi eggee bal fii, politique moo ko mën a jeexal. Moo tax ñun aussi amuñ ci xel ñaar. Li ñuy def mooy nekk ci terrain bi, apporter une réponse politique à ce problème politique.
Barthélémy Dias ni mu def noonu la alerter opinion bi, waaye itam militant yu Taxawu Sénégal. Abdou Khadre Sanoko gisee ni maire bu Ndakaaru gisee ci analyse am, mu jàpp ni attaques yi nga xamante ni ñu ngi koy def mën nañ ci sax séentu candidature moom Khalifa Sall.
Dafa jàpp ni ci politique la nekk, ñi mu ko séqal ay adversaire politique la. Donc un peu heurter opinion bi, wax ak ñoom, artu leen que ni moom soo gisee yi yëpp xew, donc dafa fekk ni rek moom Khalifa Sall lay jàppale, mooy maire Dakar, ci opposition la bokk, am na position bu stratégique, bokkul ak majorité dara. Donc xëy na affaiblir ko aussi dafay contribuer rek ci affaiblir ki nga xam ne nii moom mooy candidat à la présidentielle, ñu koy wax Khalifa Sall.
Khalifa Sall bu neexee suñu borom day nekk candidat, parce que tey lépp loo xamante ne war na candidat mu am ko, moom am na ko pour nekk candidat. Ndax bu neexee suñu borom, fan yii néew yi nañ dem déposer suñu dossier fañ ko war a déposer, continuer suñu liggéey.
Ginnaaw bi nga xamante ni def na pourvoi en cassation moom Barthélémy Dias ngir contester dogal gi tukkee ci cour d'appel mi confirmé woon jugement en première instance, 2 atu kaso yi nga xamante ni 6 weer yi lay tëdd. Cour suprême dana sëgg ci mbiru Ndiaga Diouf 22 ci weerub décembre gi ñu nekk.
Ñu ngi noonu, Alxasan leeral ko kon moom Barthélémy Dias, 22 ci weeru décembre te Cour suprême ñoo ko woolu. Waxtaane wàllu tàggat yaram ak lambu, Zarko mi am ndam ci kaw Diène Kairé, muy ñeenteelu ndam yoo xamante ni kon dajale na ko moom mbëru Grand Yoff bi. Ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu lamb gis ne jamono ji day mbër mu toll ci ñor ci wàllu technique ak yeneen. Cheikh Sadibou Diarra ci leeral.
Ba fan la Zarko nara yam? Mbëru Grand Yoff mbooloo bi daal mu ngi ci yoon bu baax.
Ndamam bi ci kaw Diène Kaïré moo di ñeenteelam yu mu tegle. Ni mu gën a yeewoo ci combat yi bokk ci li ko ko may.
Du problème de progression, problème bi mooy dafa doon bëre rek daal di ko di fo. Waaw, dem na ba léegi nag le sérieux la si def si lu muy liggéey, le sérieux la si def, gëm la ko gëm boobu mu ko gëm dañ lay def le sérieux, le sérieux boobu mu si def moom mooy taxaw di feeñ. Waaw, parce que génn na fi bëre fi daal di jóge fi dem Europe dellu si waat, mu dellu si waatee xam ne fi mu nekk nag fii mun li muy lekk fi mënu ko sax lekk Europe. Waaw, léegi mu def le sérieux, sérieux boobu mu si def nag moom mooy feeñ nii. Mais Zarko, gars yi dañ ko xamul rek, mais ñi ko xam ne man du ma am ñaari xel si wàllu bëreem, wàllu kattanam, waaw, physiquement li mu mëne.
Fi mu toll ni Zarko kenn waru ko wutal àpp ci làmb ji ndax ubbi na yoonam.
Li mu am moom Zarko bu continuer si gëb-gëb bi mu gëb nii, waaw, mun na ko def koy yóbbu fu sori. Gars yi bii boo nag mbëri bàyyi koy xel, waaw, mu ngi si yoon de. Ah, te mun na ko de. Lii ma lay wax ni dafa yàgg na ma seetaan ko mbapat sa Yaraax muy buddi gars yi di sànni si saa si la jour sekk formante way daan ne xanaa kii dafa dof, xanaa kii dafa dof, dofu làmb la daal. Waaw, dafa teggoon tànkam nag di fo. Léegi nag génn na si loolu, donc mun nañ ko xaar fu sori de. Waaw, kenn dàqu ko bëre, kenn ëpp ko doole, kenn gënu ko xam luy naka la ñuy entraîner. Waaw, yàgg na si lam, am na expérience.
Zarko bi am 10 ndam ci 15 combat war na dajeek Ñaabu Ndaw bu écurie Waalo. Combat boobu nag jàppale guñu ko bés.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi ne jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.